Madiaye Mbodj, nga nekk njiitu Yoonu Askan Wi. Kii di Landing Savané, ki nga xamante ne yéen a bokkoon parti, def na benn déclaration di ne rek lii di ñetteeli candidature Macky Sall kenn mënu kaa nangu. Mu teg ci ne parti de gauche yi sax war nañu mën a am candidat. Ndax yéen a bokk xalaat ci li mu wax?
Waaw, xam nga loolu sax du lu bees, ndaxte bokk na ci li nga xamante génnee nañu ci Ànd Jëf mbiru waxtaan yu mel noonu. Taxawaay bi ñu war a am, maanaam du ay wax rek, jëf la. 2007 ba nga xam ne ba ñu ngi woon ci biir Ànd Jëf, génn guñu woon, dañu ne faw ñu am suñu candidat bopp élection présidentielle. Ñu tabb Landing Savané mu nekk suñu candidat. Bañ ci jógee, ñoom àndoon nañ ci parce que base bi ak cadre yi loolu moo doon seen gis-gis. Ñu ànd ci ak ñun doxal ko. Xëy na amuñu ci ndam parce que doon na su ma duggee élection rek faaw ma gagné, wante dafay bokk ci li tabax sa parti, jox la doole. Moom ñoom bañ ci jógee dañ ne ah, comme noonu la demee, amuñu xaalis, amuñu ndigal, nañ sawite tëri. Am na kenn ci ñoom loolu noonu la ñu jàppe bilan boobu. Te loolu nag yaakaar naa ne dafa nekk loo xamante ne ci gis-gis ci politique dafa doy waar, parce que politique mënoo ko weer rek ci am naa xaalis wala am naa borom daraja mara bu ma jàppale ngir mën a am ndam. Déedéet, loolu yëpp dafa bokk ci liy nax askan wi. Sénégal dañ leen ñu yàgg yàgg nax ci mbirum xaalis, yàgg ñoo nax ci mbirum daraja, yàgg noo nax ci mbirum diggé yoo xam ne kenn du ko def. Tey jii bu ñu demee nag ba gis ne ñi nga xamante ne doon nañ ŋaaññi sax doxalin boobu, ñoom seen bopp dem nañ ba gis ne réew mi ni muy doxee tey, option yi fi nekk jëmalewul réew mi kanam, dafay gën a nasaxal li nga xamante ne mooy nekkinu ñu ëpp ci réew mi, muy baykat yi, di liggéeykat yi nekk ci taax yi ak ci kaw gi. Ñooñu nag benn bu ne war nañu am candidat de gauche, lu mu tekki? Parce que candidat de gauche lu mu tekki mooy kan moo taxaw ci intérêt askan wi, kan moo taxaw ci xeexal leen. Du question diw la ci parce que moo fa nekkoon démb, du question parti sangam la parce que moo fa nekkoon démb. Déedéet, ñuy xool tey jii, tey fi Sénégal toll, fi àddina bi toll, ñan ñoo taxaw ci li nga xamante ne moo yëkkati gauche. Li yëkkati gauche mooy lan? Mooy ñi nga xamante ne ñoo ëpp ci réew yi, mooy liggéeykat yi, mooy baykat yi, mooy ñi nga xamante ne ndaw ñi amuñu am sax xëy. Ñooy ni ñuy fexe ba ñu gis seen bopp ci réew mi, ni ñuy fexe ba nootaange gi ñu teg suñu kaw booba léegi ñu koy ŋàññ, rawatina tey jii ñu ngi ci doon waxtaanee mbirum CFA, mu nekk mandarga ci nooteel yooyu. Ñu seet naka lañ fiy jëlee moom suñu bopp, doxal suñu koom-koom boo xamante ne dama réew mi xiqi ci anam yoo xamante ne dëgg-dëgg baa doole benn gis boppam nag ci réew mi, xam ne fii ñun ñoo ko moom, waru ñoo xaar kenn jóge bitim réew dañu ko lijjantil. Kon bokk ñun ñoo war a seet suñuy pexe bopp, naka la ñuy taxawale suñuy kuréel, lëkkaloo, am doole, jële fi li nga xam ne neexuñu. Loolu mooy mbir mi. Dama naa loolu nag du question man la, man la, man la, wala diw la, diw la, diw la. Déedéet, liggéey la bu mat sëkk, xeex la bu mat sëkk ci terrain bi ba askan wi ràññee ñi nga xam ne ñoo ko taxawal dëggantaan. Bu boobaa dañu mën ànd liggéey, xeex ba am ci ndam.
Xool ni ngeen di taxawalee seen i kuréel bi, gis nañu ay bés rek ginnaaw bi Landing Savané defee sortie boobu, ñu gis tamit kii di Aminata Touré moom it di ŋaññ lii di troisième mandat Macky Sall. Te Aminata Touré, ñëpp xam nañ ni si yéen la bokkoon, yéen a bokkoon Ànd Jëf. Ndax mun nañu xaarandi mu seet si leen mu doon seen i candidat?
Waaw, waxtaan wi nga xamante ne moom patriote réew mi ñoo ko war a seq, defe naa ne lu baax la. Maanaam képp koo xamante ne gis nga ne xëy na tànnoon nga aw yoon, dem ba ci biir la nga ci doon séentu gisoo ko, dem nga ci ba ci biir gis ne yoon wu dëng la, nga ba ko fa, war a delluwaat ci li nga xamante ne mooy dëgg gi. Defe naa ñun de ku bëgg a waxtaan ak ñun ci loolu, dañ lay wax aywa, ñëwal ñu waxtaan, ndax ñun li ñu mësoon a gëm démb ak barki démb moo lañ gëm ba tey, maanaam xeexal askan wi. Te képp koo xamante ne da nga yaakaar ne war nga taxaw ci xeexal askan wi, defe naa ne mën nañu ànd ak yow ci waxtaan, mën nañu ànd ak yow ci jëf, ndaxte loolu mooy am mooy indi doole ji mën a indi soppeeku ci réew mi. Comme muy Mimi Touré, muy keneen ak keneen, defe naa ne ñun pour ñun amul solo tur yi. Li am solo kay mooy ku ci nekk jaar-jaar bi nga am, lan nga ci jàngate, ndax jaar-jaar bi jëmale na kanam xeex bi, ndax dafa dooleel ñi nga xamante ñoom doon xeexal démb bañ te tey ñu ŋànk réew mi defal lu leen neex. Ndax naka loolu nga jàng, loolu nga ci jàngate nag, ndax nga koy jubbantee ba ànd ak ñi nga war a àndal, ba ndax li leen tëral mosaan yëkkati démb ak barki démb ngeen sax ca ba loolu mën a nekk dëgg, muy njariñu Sénégal, njariñu Afrique tey ak ëllëg.
Ànd Jëf authentique, Landing Savané jiite ko, Ànd Jëf Mamadou Diop Decroix jiite ko, Yoonu Askan Wi Madiaye Mbodj jiite ko. Aminata Touré nekkoon si nguur gi, ñu gis ne que génn na. Ndax mën nañu xaarandi yéen ñëpp ngeen dajaloo comme ni ngeen meloon, comme mburu ak soow bu njëkk?
Waaw, moom la ñuy wax quel gâchis. Xam boo loolu lépp quel gâchis la ñuy wax, maanaam xool li ñu yàq rek, xool li ñu yàq.
Li ñu tabax ay ati ati at, ay 20, 30, 40 at ñu koy tabax, mu dem ba war a màgg ba réew mi am ci kóolute, ñu football ko fële ngir ay intérêt personnel. Loolu def naa ne am na ñu bëree bëri bëri yoo xam ne dafa leen découragé. Am na ñoo xam ne foofu lañ jógee ne dootuñu laal sax ci luy jóge politique. Mais affaire yi noonu lay demee, àddina mooy def, moo mel noonu. Du loo xam ne mbedd bu jub kocc la, déedéet. Dafay tey mu jub, tey mu dëng, tey nga daanu, tey nga jógaat, tey nga am ndam, suba ñu war sa kaw ba ngay jóg ba mën a am ndam. Kon tey jii mënuma exclure ne ñi nga xamante ne gëm nañu valeurs yi sosoon And Jëf, parce que loolu moo am solo, pas kuréel gi, mais valeurs yi taxoon And Jëf taxaw, di xeex ci biir taax yi, ci biir kaw gi, ci étudiants yi, ci ouvrier yi, fépp foo xamante ne askan wi sonn na fa, bu geesoo gis And Jëf ci wetam. Def naa ne valeurs yooyu de, ku ko gëm, ñun ba léegi ñun yoonu askan wi loolu lañ gëm, ñun ci yooyu la ñuy yëngu, ci loolu la ñuy wéy. Kon ku ci bëgg waxtaan ak ñun, franchement dañ lay tàllal loxo, ubbeeku, xool nag la kan la ñuy xoolee, ku ci nekk si jaar jaar ba nga jaar, lu ci lu dëng, lu ci lu jub, ñu seet lu jub loolu rek naka lañ koy boole mu nekk doole loo xamante ne ni soppeeku ci réew mi. Defe naa loolu moo am solo. Merci.
Que Dieu vous en.